Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bii mooy bindub juróom-ñaareel bi ci bind yi nga xam ne ci la ñuy saraa téereb Xilyatu Taalibil Ilm. Ñi ngi woon ci juróom-ñaareelu mbir bi nga xam ne kii sàkku xam-xam da koo war a melawoo. Mu ne woon attaxalli bi rawnaqil ilmi. Loolu lim ci jublu mooy kii sàkku xam-xam ci wàllu melokaanam, moo xam ak dalam, akuk wegoom, akuk toroxloom, yu mel noonu. Foofu la nekkoon ci tomb boobu. Ñu agsi woon fi muy waxe ne wa an Raja ibni Xaywata rahimahullah annahu qaala li rajulin xaddisna wala tuxaddisna an mutamaawit wala ta'aan. Rawahuma alxatibu fi aljaamic wa qaal yajibu ala taalibi alxadiisi an yatajannaba allaciba walcabas والتبذل في المجالس بالسخف والضحك والقهقهة وكثرة التنادر وإدمان المزاح والإكثار منه، فإنما يستجاز من المزاح بيسيره ونادره وطريفه والذي لا يخرج عن حد الأدب وطريقة العلم. فأما متصله وفاحشه وسخيفه وما أوغر منه الصدور وجلب الشر فإنه مذموم، وكثرة المزاح والضحك يضع من القدر ويزيل المروءة. Mu ne an Raja ibnu Xaywa, jële nañ ci Raja ibnu Xaywa rahimahullah, kenn ci taabi'un yi la, annahu qaala li rajul, dafa mas a wax benn waay ne ko xaddis naa, nettali ñu, mooy jox ñuy xadis, wala tuxaddis naa an mutamaawit, waaye nag bul ñu nettali xadiisu koo xam ne mutamaawit la. Mutamaawit mooy kuy deedeelu, loolu la baat bi firi. Lim ci jublu nag mooy koo xam ne dafay feeñal ak dëddu ci aw melokaan wala aw doxiin te fekk loola nekkul ci moom, moom la ñu tudde mutamaawit. Wala taan, koo xam ne it dafay nekk di wax ci deri nit ñi it, kooku it bul ñu nettalib xadiisam. Mooy lam ci jublu mooy nit koo xam ne daal nit ñi muccuñu ci aw làmmiñam, dafay toog di ŋàññ nit ñi, di wax ci ñoom lu ñaaw, mu ne ko kooku soxla wuñ nga ñuy nettali ab xadiisam, parce que melokaan yii ñu tuddoon léegi moom la amul, mooy alhadiyu saalih. Mu ne rawaahum alxatibu fi aljaami, alxatibu albaghdadi riwaaya na loolu ci aljaami. Wa qaal yajibu ala taalib alilm, alxatibu albaghdadi daan ne dafay war ci yajibu ala taalib alxadis, day war ci ki nga xam ne dafay sàkku xam-xamu xadis an yatajannaba, muy moytu allaib fo wal abas. Allaib nag ñaare nit ki day koy def masalan ci ay mbir, comme masalan ay yii ñuy foyee, ay zëyeeg yooyu, loolu moom la ñuy tudde laib. Abas nag ci ay loxo lañ koy faral di def wala yu mel noonu, mooy ngay jëf-jëf joo xam ne amul benn njariñ, loolu mooy abas. Nee na kii sàkku xam-xam da koo war a moytu. Mu moytu it wa tabazzula fil majalisi bi saxaf, mooy nekk ci jataay yi rek di nettileeka wax wax yoo xam ne amul benn njariñ. As saxaf mooy wax joo xam ne wax ju ñàkk njariñ la. Bi saxafi wa daxk, ak di ree rek, wal qahqahati mooy qaqtaay, wa kasrati tanaadur ak bari looy nekk di masalan wax ci nit wala ci ay kaf, moom la ñuy tudde fii ay tooñante wala yu mel noonu.
Comme masalan daan kii daal nangam ak nangam, di wax ci moom wax yoo xam ne kaf la, waaye yooyu mën naa am léeg-léeg day dem ba jéggi dayo, di indi am mer wala yu mel noonu. Yooyu nee na bu mu koy baril. Wa idmaanil misaax, bu mu di dëkkalit kaf, wal iksaari minhu, ak di ko baril. Yu mel nii dafa mel ne xorom ci ceeb, bu ci ñàkkee du baax, waaye bu ci ëppee yàq ko. Maanaam nit koo xam ne du kaf, du ree, du tooñante, du def dara, kooku day xaw a doon nit ku xaw a diis ci nit ñi. Waaye ki ko ëppalit dafay doon nit ku ñàkk fayda ci nit ñi. Kon la cay baax mooy yam ca, bañ ca ëppal ci benn côté. Mu ne fa innama yustajaazu min almisaaxi bi yasiirihi wa naadirihi wa tarifihi. Nee na ay kaf daal lañ ca bëgg nga xam ne dana ca doy mooy la ca néew, te néew lu muy am, nga xam ne du doon lu bari lu muy nang tout par tuuti nga koy def te day gëj, te it mu doon kaf yoo xam ne yu reelu lay doon wala boog yu xoromu. Nee na loolu moom dara nekku ci. Mu ne walladi laa yaxruju an xaddi al adabi wa tariqati al ilm, ndik noonu kaf yoo xam ne nag du génn ci dayob teggin ak ci yoonu xam-xam. Nit ki mën nay kaf te li muy wax it day ameale teggin, ba ci tooñante yi ñuy tooñante diggante ay sant ak yépp mën nay nekk, waaye nag mu àndaale ci teggin, bañ a it génn yoonu xam-xam. Waaye bu ñu demee masalan ba àgg ci génn ca yoon woowu, masalan léeg-léeg nga dégg ñuy tooñante naan ko yow kay sàcc nga rek, loolu ëpp na. Baatu sàcc kenn waru koy kafe, moo xam lu man di doon, ndax day ëpp. Waaw, waaye bu ne ko woon yow kay masalan nangam wala yoo yi nga xam ne nit ñi tàmm nañ ko du dara, loola moom du dara, yooyu amul benn ndaan. Waaye nag bu ñu demee bay waxante wax yu ñaaw ndax ne dañuy kaf, ñenn ñi dañuy àgg sax ci kaf yooyu mooy dañuy dóorante, ñenn ñi sax àgg ci mel ne ñuy songoo xeex, nga xam ne ku ko xamul da ngay jàpp ne ñii ci xeex lañ nekk, te fekk loolu lépp ci kaf la. Yooyu kaf moom taxul ñuy wax. Mu ne fa amma muttasiluhu, kaf ya nga xam ne dafay jokk, nit koo xam ne toujours rek day kaf, wa faaxisuhu, ak it ya nga xam ne dafay ñaaw, mooy kaf yi nga xam ne dafay ñaaw, comme li ñu tudde xaxar fii, xaxar nga xam ne dañ lay waxal nettali la histoire yu ñaaw a ñaaw a ñaaw, di sulli ci nit ki lañ xam ca moom ci lu ñaaw yépp. Wa saxiifuhu, ak yi ñàkk fayda ya, wa ma awxara minhu sudur, ak kaf ya nga xam ne xol ba mën na caa jóg, muy yi nga xam ne mën naa merloo nit ki, wa jalaba char, yi nga xam ne dafay indi aw ay. Nee na yooyu moom fa innahu mazmum, yooyu dañ koo ŋàññi. Mu ne wa kasratul misaaxi, bari kaf, wa daxki, ak ree, yadau min al qadri, day wàccee dayoog nit ki, wa yuzilul murua, dafay dindi it murua. Murua mooy lépp loo xam ne dañ koy sàmmonteel ngir saw tur mën a rafet, loolu moom la ñuy tudde murua. Lépp loo xam ne boo ko defee day tax nit ñi mën a wax ci yow wax ju ñaaw, loolu dañ naan lii ci xawaarimul murua la, ci xawaarimul murua mooy yii dindi al murua. Murua nag ndaka lañ koy waxe ci wolof, ndax kenn ci yéen tane ma ci nite personnalité. Waaye yooyu yëpp de foofu ci loolu ma wax ci lay xaw a jëm, waaye defe naa nag amoon na beneen baat buñ koy firee boo xam ne moo ci gën a jub. Yii nag yi muy wax nii yëpp day gën a bon nag bu dee ne nag ki koy def moom dafa bokk ci waa xam-xam, wala dafay jàngale, wala dafay def yu mel noonu. Boobaa moom du yem rek ci yàq personnalité am, waaye dafay yàq xam-xamam. Bu fekkee ne nit ki dafa bari kaf torop ak yu mel noonu ba ëpp, ba siiwee ko ba yu mel noonu, day tax ba nit ñi duutuñ jox waloor la muy jàngale. Te am njàng nag fullawu da cee baax daal, nit ñi xam ne fowuñu, kafuñu, dañoo nekk ci dëgg, loolu lu ci baax la. Bu dul loolu rek daanaka nga xam ne fuñ toogee rek di reelu di mel ne kuy théâtre, yooyu moom la muy indil nit ka mooy ab xam-xamam di su ci jariñoote, loolu lay indi. Léeg-léeg nga gis koo xam ne lam yor ci xam-xam bari na, waaye la tey nit ñi jariñu ca mooy ñàkk Sàmmonteeg lii moo dem ba yàqal ko xam-xamam ba kenn duuti ca mën a jariñu. Mu ne waqad qiil, waxees na ne man akthara min shay'in urifa bihi, nee na ku bari looy def dara dañ la cay xame. Nit ku ne la nga bari loo koy def loola dañ koy mujj xame. Nga dégg ñu ne diw day nangam la ndax bari lu mu koy def. Looloo tax nit ki kon bu muy baril mbir yoo xam ne buñ ko ci xasee xam dafa yàq ay jëfam wala boog day yàq liñ soxla ci moom. Mu ne fa tajannab haatika saqataati fi mujalasatika wa muhaadasatika, na ngay moytu njuumte yii ci sa ay jataay ak say waxtaan. Bul di faral di def loolu, muy di bari yooy wax ci nit ñi ci wàllu kaf, rawatina tooñ bu jëm ci nit moom. Kooku moom nit ki même bu dee da koy kafe na ciy bàyyi xel lu jëm ci nit ki. Diw dafa ponkale, diw dafa nangam, diw dafa nangam, yooyu noonu, parce que lu mën a metti nit ki la. Nit ki mën na koy kafe de fekk kam koy kafe loola neexu ko, loola neexu ko. Bu ko defee ma ngi koy gaañ, ma ngi koy lor te yëgu ko. Moo tax ay kaf moom jërul muy jëm foofu ci masalan naan kii nangam la wala yu mel noonu, ci loo xam ne ci deru nit ki la jëm, loolu moom ëpp nay kafe, ëpp nay kafe. Bu ko defee nag yeneen kafe ca des it mu doon kaf yoo xam ne daal yu yam lay doon, bu te na doon it ci palaasam, na doon ci palaasam. Dafa am ay palaas yoo xam ne moom da dul palaasi kaf, am palaas yoo xam ne nag mënees na faa kaf waaye nag nu mu gën a néew mooy gën. Am yoo xam ne nag kaf ci boppam sax mooy foofa lay palaasam. Masalan nit ki nekk ci biiru njabootam ak njaboot ak yu mel noonu, wala sa biiri xarit, ñooñu dañuy soxla nit ki gën a ubbeeku ci seen kanam bañ gën koo mën a dugg. Bu ko defee ci la ñuy mën a amee ak yaatu ci nekk ci nekk gi muy nekk ci seen biir. Waaye koo xam ne da ngay dugg ci sa njaboot daal di tëju toog ne cell di jaay ne kilifa nga wala boog yooye, loola da ngay mujj nag da ngay xat ci sa biiru njaboot. La gën mooy nit ka lu ne mu def ko ci palaasam. Dëgg la fa muy liggéeyee foofa lañ gën a soxla personnalité am, moo tax foofa bu fa baree kaf dana yàq liggéeyam. Waaye nag ca biir këram foofa soxla wuñ fa personnalité booba, lañ fa soxla mooy muy kaf ndax ak njabootam mën a bég. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu daan dugg ci biir njabootam daana def ay mbir yoo xam ne kenn mosu koo gis mu koy def ci bitti. Masalan dem ba di course ak soxnaam ak yu mel noonu, yooyu daaw ko def ci bitti te teewul daana ko def ci kër gi. Kon daana def ci kër gi ay mbir yoo xam ne daawu ko defee ci bitti, parce que bitti ga nag dafa am leneen luñ fa soxla. Waaw, waaye biir kër ga yooye dañ ko faa soxlawul. Moo tax diis ci sa njaboot it loolu ayibu la. Comme ni nga xam ne bari kaf ca bitti ayib la, waaye niiwi kaf ci biir it ayib la. Maanaam nit ki ca biiru njabootam dafa war a nekk ku yaatu, koo xam ne ay doomam dañuy yàkkamti mu agsi, ay doomam dañuy yàkkamti mu agsi. Waaye koo xam ne bu nee dër rek doom yi ku ne bay sa bopp fenn di jéem a làqatu ji, wala ñuy rafaka tiit ndax jàpp ne ak yuuxu moo leen di xaar, wala gëdd, wala lu tax defoo lii, wala dóor, wala yu mel noonu. Loolu nag du jikko yu rafet. Jikko yu rafet moom nit ki bu ko xasee yor ak njabootam dañ koy bëgg bëggay goo xam ne bu dee génn sax dañ koy yàkkamti kañ ngay ñëw, kañ ngay ñëw, kañ ngay ñëw. Li xew léegi ñu jàpp ne daa bokk ci kilifteef mooy sa njaboot ragal la, lool ci boppam ci bu ma doon wax day mën naa ne xaw tuuti mu bokk ci takabbur, ci rëy rëylu, loolu la gën a jege ci ak kilifteef. Nit ki daa war a mel noo xam ne ak njabootam nag duñu àgg ci di raf-rafi ci kanamam, waaye dañ koy bëgg te teewul nag dana leen mën a yar, dana leen mën a teg ci yoon, dana leen mën a teg ci yoon, du ëppal ci côté bii, du ëppal ci côté bii. Mu ne wa baadu man yajhalu, ñenn ñu réer ñi dañuy foog ne wa baadu man yajhalu yazunnu anna tabassuta fi hada arihiya. Nee na ñenn ñu réer ñi dañuy foog ne di def lu mel nii lu bari loolu luy dalal xel la wala luy noppal nit ki la, nga xam ne loolu ñoom dañ koy def, te fekk nag loolu jaaduwul. Waaye nag daanaka wax yi yépp mi ngi aju ci foo xam ne du palaasam. Loola moom nit ko bu fa defee loola dafay yàq lu bare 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 bare. Wa an al Ahnaf ibni Qays annahu qaal jannibu majalisana dikra annisaai wa taam. Mu ne jële nañ ci al Ahnaf Ibnu Qays. Al Ahnaf Ibnu Qays mii gisul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la doon dund.
Moom Ahnaf Ibnu Qays daanañ dem ba di ko jox, di joxe ci moom misaal ci ak lewetam, naan xilmu Ahnaf Ibnu Qays, lewetaayu Ahnaf Ibnu Qays. Bu dee ne dañoo bëgg a wax ne nit dafa lewet, ñu ne dafa lewet ba mel ne lewetaayu Ahnaf Ibnu Qays, ku lewetoon la. Da doon wax ne jannibu majalisana dikra nisaai wa taam, di leen moytandikulul suñuy jataay di fa tudd ay jigéen ak i ñam. Inni abgadu rajula an yakuna wasaafan li farjihi wa batnihi. Nee na damay bañ waajoo xam ne daal day nekk di inni abgadu rajula yakunu wasaafan li farjihi wa batnihi, damay bañ waajoo xam ne day nekk koo xam ne dafay nekk rek di ñu melalal ak pëyam ak biiram. Nit koo xam ne fu mu toog rek day faral di tudd ay jigéen, loolu moom daa bokk ci liy wane ne nit ku ñàkk fayda la. Nga xam ne fu mu toog rek ci yooyu lay wax daal, jigéen nga nga xam ne nii la mel, jigéen nga nga xam ne tey day wane ne kooku am jàngoro la. Ki nga xam ne dafay toog rek di tudd ay lekk ak yu mel noonu, loolu it dafay wane ak ñàkk fayda ba tey. Looloo tax mu ne damay bañ waajoo xam ne daal day toog rek di ñu melalal ak pëyam ak biiram. Dana gën a bon nag bu dee nit ka day nekk di tudd ay soxnaam, maanaam bu dee day tudd jigéen noonu rek di ci wax, di wax yoo xam ne daal ci mbiri jigéen la, loola bon na. Waaye nag bu fekkee ne nag day dem nag bay wax nag ay soxnaam ya muy séq ak ñoom, kooku moom mooy ci yées. Yàlla nañu Yàlla musal ci loola. Mu ne wa fi kitaabi almuhaddasi almulhami amiri almuminina Umar bn alxataabi fi alqada radiyallahu anhu fi alqada wa man tazayyana bima laysa fihi shaanahu Allah. Nekk na ci téereb almuhaddas almulham, ñaari melokaan la yoo xam ne daf koo jox Umar ibn alxataab radiyallahu anhu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko melaloon ne bu fekkee ne am na ci yéen ñoo xam ne ay muhaddasuun lañ, kooku Omar lay doon. Muhaddas mooy nit koo xam ne mën naa am daal borom bee nga koy baaxe ba am na ñu muy mën a waxal ñoo xam ne ñu ngi koy giide, Yàlla xam na ñooñu ñu mu. Mulham mooy koo xam ne borom bi tabaaraka wa taala dafay sànni ci xol bi ay mbir mu koy xam, ba nga xam ne nag mbir yi masalan histoire am na wala problème am na wala dara loo xam ne daal Yàlla sànni ci xol ba mu xam lan lañ war a def, yooyu kooku moom la ñu tuddee al mulham. Nee na nag ña jiitu woon yooyu amoon na ca. Nee na bu doon ne nag ci xeet wi am na ci, kooku Omar la. Loolu nag tekkiwul ne Omar ibnul Xataab dong moom lay doon ci xeet wi, allahu aalam ndax keneen dana am, waaye Omar moom ca la. Ñooñu nga xam ne noonu lañ mel. Bokk na ca lay wane loola mooy Omar ibnul Xataab taxaw na ca minbar ba di xutba, jekki-jekki naan yaa saariya al jabal al jabal. Benn ñenn ñoo xam ne da leen yabaloon cib guerre, ñu dem ci dëkk bu sori di guerre yi. Fi mu taxaw di xutba mu yëg ne war ñooña war nañoo daw tafu ca montagne ba, ndax buñ ko deful noon ba war na dana leen dab. Mu koy giide naan ko yaa saariya al jabal al jabal, te la muy wax àgg na ca saariya mooma ba saariya dégg ko. Loolu ci karaamaatu Umar ibn al-Xattaab la amee woon, te loolu lu wér la. Mu ne wax na ca téere boobu nga xam ne moom la bindoon ci wàllu atte. Téere bi mi ngi ko bindaloon Abu Musa al Ash'ari. Abu Musa moo ko doon atteel ci Kuufa. Kuufa ma nga nekk fële ci Iraq. Umar ibn al-Xattaab daat koy bindal téere boo xam ne daf ko ci leeralal ndaka la ñuy attee. Mu bokk ca lam ko leeralal ne ko wa man tazayyana bima laysa fiihi shaanahu Allah. Képp koo xam ne dafay feeñal di tartaarloo ci loo xam ne nekkul ci moom, Yàlla dana ko ñaawalal. Mooy feeñal la ñaaw ca moom, mooy mbir mu nekkul ci nit ki, nit ki di ko wane wanelu, kooku bu muytuwul rek borom bi tabaaraka wa taala dana ko feeñal. Masala nit ki feeñal ne moom ab jaamukatu Yàlla la te fekk ku ko sori la, wala muy feeñal ay jikko yoo xam ne nekkul ci moom, nga xam ne daal ngistal lay def, dafa bëgg nit ñi am fuñ ko teg wala yu mel noonu, ba tax muy def yoo xam ne gëmu ko, defu nekkul ku ko mel dëgg-dëgg. Kooku borom bi tabaaraka wa taala dana wuññi, dana ko wuññi. Mu ne wanzur sharhahu libni alqayim rahimahullah. Lii muy Lii Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu bindaloon Abu Musa al Ash'ari, na nga liir sharaaba ca Ibnul Qayyim, mi ngi ko sharaa ci téeréem boobu mu tuddee I'laamul Muwaqqi'in. Téere bu am solo la boo xam ne daanaka boo ko dee xool, lii moo ko tax a jóg. Sharaa téereb Omar ibn al-Khattab bi, ab leetar la bu mu ko bindoon boo xam ne bariwul lool. Téere booba bu jara jàng la, ay masaay la nga ci yu am solo yoo xam ne yu aju ci ay fànn yu baree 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 bari yoo xam ne ku ko jàng moom da nga ci jariñu lool sax. Téere la boo xam ne bokk na ci téere yi nga xam ne ñi jàng bokk na ci gën di ittewoo. Mu ne saaminan, juróom-ñetteel ba ci yi nga xam ne kiy jàng war na koo mel, mu ne taxalla bil murua, na nga takkaayoo al murua. Mooy li ñu waxoon léegi, mooy nit ki daal lépp loo xam ne bu ko defee dañ ko ciy jam mu di ko bàyyi. Dama xamul nag ba xam nu ñu koy firee ci baat bi, kersa wala xawma nu ñu koy waxe, ah sak, ah bañ gàcce. Imaam Aboubacar Sall danañu dimbali ci baat boobu ci wàllu wolof bi. Nit ki am murua, lépp loo xam ne bu ko defee dañ ko ciy jam, da koy sori, da koy bàyyi. Ah jaar jaar fegu. Waaw, yéen a ngi koy jege de, maanaam bi daal mi ngi ñëw waaye ba tey des na de. Li nga xam ne daal masalan ci société bi ay mbir yoo xam ne dañuy ku ko def dañ lay suufeel, yooyu moom du ko def, da koy sori. Masalan nit ku am murua du nekk fii ci mbedd yi di dox di tëb mbaa muy fecc. Fecc même bu araamul woon, te daa araam moom ci ñu koy def ci biirum nit ñeeg yooyu noonu, wala fecc musique dafa xaraam. Dëgg la nag am na xeeti fecc yoo xam ne wala fañ koy defee, masalan nit ka di feccal soxnaam wala soxna say feccal yooye fecc moom mën naa bañ a xaraam, waaye ñu lay tëggal musique ngay fecc, loolu moom dafa xaraam. Waaye jëmmi yooyu noonu ci biir nit ñi, même bu xaraamul woon, ki am muruwa moom day sore yooyu, parce que loolu nit ñi dañ koy suufeel, mbir mu suufeel la ci kanam nit ñi. Ah waaw, daf koy doye dal. Ndik noonu lan misaalaat beneen, nekk ci marché yi di yuuxu naan njaay maa ngi nii, nangam ak nangam ak nangam, ñoo ñuy wooteel seen njaay yi noonu ñuy yuuxoo noonu di sëq di sànni. Yooyu it ku am muruwa da koy moytu, parce que yooyu ku koy def nit ñi dañ lay xoole bët bu suufee ak yeneen ak yeneen yooyu noonu. Nee na ki nga xam ne dafay jàng na fexe ba am muruwa, nga xam ne daal yépp yi nga xam ne bu ko defee day tax mu suufe ci bëti nit ñi da koy sori. Mu ne attaxalli bil muru'a wa ma yaxmilu ilayha min makarimi al axlaaqi wa talaqati al wajhi wa ifsaai salaami wa taxamuli nnaasi wal anafati min gayri kibriya wal izzati fi gayri jabarut walshahamati fi gayri asabiya walxamiyati fi gayri jahiliya. Nee na na takkaayoo muru'a ak lépp loo xam ne moo koy indi, wa ma yaxmilu ilayha ak lépp lu koy indi min makarimil axlaaq ci jikko yu rafet, wa talaqatil wajhi ak kanam gu ubbeeku, wa ifsaai salaam ak di siiwal ab nuyoo, mooy di nuyoo, wa taxammuli naas ak di mën a supporter nit ñi, mooy dënn bi yaatu ba du gaaw a mer, ndax nit ñi kat kuy dund ak ñoom foo jaar ñu lor la, léeg-léeg it ñu am ay tooñ yu ñu la tooñ, waaye nit ki bu dee ne ku la tooñ rek nga daal di koy mere, bu yàggee du too mën a dund ak nit ñi, day laaj nga yaatu dënn di supporter yenn tooñ yi. Wal anafati min gayri kibriya, nga doon ak nit ku koo xam ne kuy bañ nga, waaye nag du doon ak rëy, du doon ak rëy. Da ci am jikko yoo xam ne dafa am limite, bu ko weesoo rek day dugg ci beneen jikko. Anafa mooy nit koo xam ne dafa am yu muy bañ, bañ na ku ko tooñ, bañ na ku ko suufeel, bañ na ku ko toroxal ak yu mel noonu, yooyu yépp ci anafa lay doon. Bu ëppee nag mooy bañ na dëgg, bañ na masalan ku ko wax dëgg yu mel noonu, boobu lay daal dugg ci rëy. Moo tax mu ne wal anafati min gayri kibriya wal izzati fi gayri jabarut.
Mu doon ku am teddaanga, waaye nag du doon teddaanga joo xam ne daf koy yóbbu ci ak jabarut. Jabarut mooy koo xam ne dafay ab tooñkat lay doon, wala mooy jikkoom ñi rëy rek, ñooy doo àgg ci doon jabarut. Mooy koo xam ne daal day dem bay jalgati àqi nit ñi wala yu demee noonu ngir sukkandiku ci ak teddaangeem. Ñaare buur yeeg yooyu noonu la ñuy faral di mel bu fekkee ne ay tooñkat la ñuy doon. Wa shahamati fi gayri asabiya. Ashahama mook anafa ñoo bokk lu ñuy firi. Nee na na mel noonu, waaye bu mu ko jëmee nag ci asabiya, mooy muy dem bay màggal aw xeetam, naan man maa ngi bokk ci giir sàngam, xam nga ne man lii du ma ko def ndax man maay doomi diw, wala maa ngi bokk ci famille sàngam. Déedéet, yooyu bu ci duggee rek du baax, parce que lépp lu jëm ci asabiya mooy nit ki di woote jëm ci xeetam, di wan ne man sama xeet moo màgg wala nangam, yooyu moom lislaam da koo bañ, mooy alqawmiya. Suñ société yi nag yu mel noonu moom dafay am doole lool lu aju ci wàllu asabiya, muy nit ki di woote jëme ci xeetam, moo xam xeet wi lay màggal, moo xam ab famille ca xeet wa lay màggal, ba jàpp ne ñooñu ñooy ñi gën a fort ci nit ñi, jàpp ne nit ñi dañoo war a màggal ñooñu ndax ñoom famille biñ bokk la wala yu mel noonu. Yooyu yëpp nag mbiri ña dundul lislaam la, waaye ñuy dundul lislaam moom yooyu gëmuñu ko, duñ ko def, duñ ci woote, duñ ko gëm, duñ ko doxe. Dañuy xam ne nit ñi ñoom la leen di màggal fa seen boroom mooy ak ragal Yàlla ak xam-xam ak tege ci siraatal mustaqim, waaye nag du fii laa bokk ak fee laa bokk, di way saamaam ak man famille sàngam laa bokk ak yooyu. Moo tax yooyu boo déggee nit koo xam ne day wax di ci jëm rek, xamal na lenn ci réer ga, lenn ca réer ga, maanaam ñàkk a dundu lislaam ga daa des ci xol ba ba tey, jaahiliya ga, loolu dafa des ci xol ba ba tey. Ñooña ñoom ñooy ñi fonk yooyu, ñooy ñi fonk affaire xeet ak yu mel noonu, naan diw moom famille sàngam la bokk, looloo tax nga xam ne diw moom a jëmmi gi mu bokk ci famille sàngam rek day dem ba jàpp ne moom gën na nit ñi, ndax ne famille sàngam la bokk. Ña ñuy suufal seeni famille it dangay dem ba diw ne moom léegi ci famille sàngam la bokk, jàpp na ne gën nañ ko, nga xam ne ñoom ñaar ñi tasee nañ, ah yow foo bokk, mu ne kon ke yow daal di koy suufeelul sa bopp ci saasi, mel ne maam yi da nga dul nit. Loolu ci mbirum lu dul lislaam la, waaye lislaam moom xamul yooyu. Moo tax yu mel noonu fu xam-xam tas dafay jóg, fu xam-xam tas. Moo tax gis nga bu xam-xam tasee, ñañ daan tooñ naan ñoo bokk ci famille yu suufee buñ jàngee, ña nga xam ne ñoo ñañ daan wax naan ñoom ñoo bokk ci famille yu mag yi jànguñu, dañuy jékki-jékki rek gis ka jàng di jàngal ka bokk ci famille bi. Parce que noonu la moom mbirum xam-xam ak mbirum lislaam moom xamul ay famille. Moom lim xam mooy lan? Mooy jàng, jëfe, tege ci siraatal mustaqim. Loolu rek la xam, xamul leneen de. Moo tax yu mel noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan xeex ci saxaaba yi, xeexin bu méttee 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 métti. Moo tax am na ci saxaaba boo xam ne bam waxee beneen saxaaba daal di koy wax lu jëm ci yaayam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mer, ne ko ndax da nga koo ŋàññi ci yaayam? Ne ko innaka mru'un fiika jaahiliya, yow nit nga koo xam ne ak jaahiliya dafa des ci yow ba tey. Loola nag ba mu ko koy wax, waaye kooka kam doon wax saxaaba booba mujj na préparé boppam ba dindi yooya ba mu set wecc, ba bokk ca ña nga xam ne loola moom ca la leen gën a metti la sax, maanaam muy amati. Bu fekkee ne nag njàngum lislaam dafa des, yooyu day ñëwaat affaire xeet, affaire yooyu noonu la nit ñi daal di tàmbalee yëkkatiwaat, fonkaat ko, ba nga xam ne ca la nit di yëkkati ko, ca la nit di suufee. Ñu daal di dem ba jàpp ne nit moom mënoo yëkkati ko mukk, wala nga dem ba am wàccuwaay lu dul ne boo bokkee ci xeet sàngam. Xeet sàngam moom boo ci xasee bokk, ñu jàpp ne da ngaa war a suufe rek, wala da ngaa war a nekk koo xam ne waroo tekki dara. Yooyu nag ay noteel la yoo xam ne teguñ ko ci dëgg, teguñ ko ci dëgg. Nit ka it bu mu ko nangu, bu mu ko nangu, na ci génn ba set ci wecci. Bu dee ne moom ca ña ñuy wax naan ca ñay note la bokk, na xam ne ñooña ñooy tooñkat ya. Kon na xam ne ñoom la ñuy def ci tooñ la, na ci génn.
Bu doon ne ca ña ca des la bokk nag, xam ne ñooñu dañ leen a tooñ, bu mu nangu nag ko tooñ ngay continuer, bu mu nangu tooñ ngay continuer. Loola nag la ko fa mën a jële rek mooy nit ña delluwaat ci seen diine. Bu ñuy jàng diine rek yooyu daal di jeex. Dafay dellu sax ba ci wàllu sëy yi, da ngay gis sëy ñaar ñoo xam ne am nañ diine, am nañ jikko, bëgg a takkante, ñu naan leen du ngeen takkante ndax kii ci xeet sàngam la bokk, kii ci xeet sàngam. Yooyu yëpp ci mbir yi rek lay daal di dugg, ci mbir yi lay daal di dugg. La am solo foofa mooy ñu xool diine ja, xool jikko ja, xool ba xam ndax mën na koo yor wala yu mel noonu. Waaye naan kii ci xeet sàngam la bokk, kii du bokkul ci xeet sàngam, yooyu moom du mbirum dara. Mu ne wa alayhi, ci loolu fatanakkab xawaarima almuruati fi tabcin aw qawlin aw amalin min xirfatin mahinatin aw xullatin radiatin kal ujbi walriyaai walbatari walxuyalaai wa ixtiqaari alaaxarin wa xisyaani mawatini riib. Mi ngi bind wa xasayaan, waaye loolu njuumte la, wa xisyaan. Mu ne ci loolu fatanakkab, na nga moytu wala na nga sori xawaarimal murua, mooy yi yàq murua yi nga xam ne boo ko dee def nit ki, nit ñi day tax ñu am lu ñu wax ci yow, lu ñu la sikkale, na nga koy moytu. Yooya fii tabin, moo xam ci sa nature, sa nature mooy ni la Yàlla bindee, na nga ci moytu def mbir yoo xam ne day tax ñu xeeb ko. Aw qawlin, wala ci ay wax, aw amalin, wala ci ay jëf, min xirfatin mahina, nee na ba ci ay métier yoo xam ne sax maanaam dafay doyadi nit ñi, maanaam lu dañ ko jàppe lu doyadi, na nga koy moytu. Aw xullatin radiatin, wala ay jikko yoo xam ne yu suufe la, yooyu yëpp na nga koy moytu. Kal ujbi, lu mel ne ki aaw, aaw mooy nit ki naw boppam, war riyaa yi ak ngistal, wal batari, daanaka mook rëy rëy lu ñoo xaw a bokk, wal xuyalaa yi ak puuga réewu, nee na yooyu yëpp, waxtiqaaril axarin, ak di xeeb nit ñi, wa xisyaani mawaatini riib, ak di dem ci place yi nga xam ne dafay indil nit ki sikki sàkk. Xam ngeen ne ku doon dox bu mu jàgg ñu jékki-jékki seen benn waay boo xam ne dafa génne ci baar bi, ah kooku kat moom duutoo laaj lu mu fa doon def, da nga naan ah sa waay de ci baar bi la génne. Lañ xam ci ñay dem ci baar ba moom ak mooy Yàlla lañ fay nekk. Moo ne mën naa am sax de nekkewu fa woon mooy Yàlla, da leen doon daawa, mën naa am daawa moo ko fa yóbbu woon, wala dafa am comme fa doon seeti ab xaritam, mën naa am moom jegewul sax mooy Yàlla ga. Waaye nag place yooyu moom képp ku la fa gis nga génne fa, lépp lu mu wax ci sa der yaa ko teg sa bopp, parce que mooy dafa doon place yoo xam ne place yi ñi bon ñoo fay faral di dugg. Bu ñëwoon ak kër a ngee kër goo xam ne masalan jigéen ñooñu ñoo fay dëkk, jigéen ñooña ñu daal di gis nit daal di fay génne, moo ne mën naa am loola andiwu ko fa woon aajo jooja, mën naa am daa amoon jeneen aajo ju ko fa doon indi, da leen doon defaral dara, courant ba coupé woon mu koy defar wala yooyu yëpp, waaye loola daf koy indil sikki sàkk ci xoli nit ñi. Looloo tax nag nit ki daa war a moytu loo xam ne bu ko dee def nit ñi dañ ko ciy jëw. Nit ki daa war a soril boppam mbir moo xam ne nit ñi dañ ko ciy jëwee, naan ah sa waay de léegi gis nañ ko muy dugg ci kër sàngam, wala sa waay daal léegi gis nañ ko muy ànd ak diw. Même sax ku ñu xamee woon loolu ci koñ bi rek ñu gis la ngay kaf ak moom ak ree ak moom yu mel noonu, yooyu rek mën na laa indil sikki sàkk ci xoli nit ñi, bañ ne ah sa waay lu mu séq ak sa kee moom bay wax ak moom nee. Yooyu yëpp nit ki da ko war di daw, da ko war di daw. Bépp place boo xam ne daal boo fa demee mën na laa andil jiix jaaxa ci xoli nit ñi, wala ñu am bët buñ la xoole, nit ki na ko daw kem kàttanam. Juróom-ñeenteel ba ci kiy jàng ni mu war a mel, mu ne at tamattuu bi xisaali rujula, tamatta bi xisaali rujulati min alshajaati wa shiddati alba'si fi alxaqi wa makarimi alaxlaaqi walbadli fi sabili almaarufi xatta tanqatia dunaka amalu rijal. Nee na juróom-ñeenteel bi mooy nit ki na yor jikkoy góor dëgg nag, jikkoy góor, ñu naan kii daa góore. Lim ci jublu mooy ni góor war a mel ci amu fit, ñeme dëgg, Bañ a ragal yooyu noonu na mel noonu kiy jàng. Moo tax mu ne tamatta bi xisaali rujula, na nga melowoo jikkoy góore, min ashajaati ci ak njàmbaare, wa shiddatil ba'si fil xaq, ak dëgg nga ñeme ko ba nga xam ne doo ca am dara loo cay ragal. Xam nga ne léeg-léeg am na dëgg yoo xam ne moom ku yox yoxi du ko tudd. Gépp dëgg goo xam ne dañ cee tegu kaso, ku yox yoxi doo ko tudd, da nga koy fay bàyyi. Wala goo xam ne dañ cee teg ay xupp ak yooyu mel noonu. Bari na xeetu dëgg yoo xam ne nit day mujj bàyyi ko ngir yañ ca teg loola. Yooyu yëpp nag day mujj rek dugal nit ka ci mu noppi ca dëgg ga. Bu ko defee nit ka nag comme que moom ci terrain xam-xam la nekk, dafa war a doon ku ñeme dëgg, koo xam ne ak dëgg kenn mënu ko caa xupp ba mu bàyyi ca lu toll ne tarfatu ayn. Tey du doon koo xam ne day gaaw a ragal, nga xam ne daal bu waxee rek ñu xupp ko rek mu daal di tàmbali di yox yoxi. Maanaam na doon koo xam ne ku ñeme lay doon, ndax xam-xam ci boppam jihaad la. Maanaam xeetu jihaad yi da cee bokk tas xam-xam. Léegi nag jihaad moomu dafa am ay mbir yoo xam ne yaa ko fa war a jële, ay munkar. Dafa am xeeti munkar yoo xam ne nag ña ko fa sampu duñ bëgg ku ko laal. Bis boo ko jéemee laal bu ne lu la ca fekk moom na nga xam ne moom bum la ca bett, duñ la ca bàyyi noona. Yu mel noona nag kay jihaad dafa war a ñeme ñeme koo xam ne mën na koo laal te lépp luñ ko ca teg mu mën koo tegoo dem te du ko wàññi dara. Loolu mooy tax dara ci dëggug Yàlla gi du ko mën a nëbbu. Bu dul loolu rek dana am dëgg yoo xam ne du ko wax mukk. Wa makaarimil axlaaq, na doon it koo xam ne ku làmboo jikko yu rafet yi la. Wal bazli fi sabilil maaruf, ak di joxe ci wépp yoonu lu baax mu di ca joxe. Xatta tanqatia dunaka amalu rijal, mu ne yii nang ci mel noo xam ne mébétum gaaya ña nga xam ne ñoo yor jikko yii sax dañuy dem ba duñ am mébét mukk ne yow danañ la dab, maanaam nang leen ca raw. Lépp loo xam ne lu aju ci njàmbaar la ak dëgër ci dëgg ak rafeti jikko ak nangoo joxe ci yoonu Yàlla, nang ci mel noo xam ne kenn du la ca dab. Wa alayhi, ci loolu fahdar nawaqidaha, na ngay moytu nag safaan yii, min dofil jasi, loolu mooy ragal. Nit ki ragal ba nga xam ne dëgg moom du ko wax, bu ko waxoon it booy wax rek mu daal di dellu gannaaw ne ah man kat tuub naa wala bàyyi naa, du nangu dara fekk ko ca. Nee na loolu na nga koy moytu. Wa qillati sabri, ak muñ gu tuuti, xam ne nit ki du mën a supporter lu bari, boo ko tegee tuuti rek mu daal di ñekki. Wa dofil makarim, mooy jikko yu ñaaw yi yeeg yooyu mu am ci, nga xam ne jikko yu baax yi ni mu ci war a melee dafa des, dafa des. Nee na yii fa innaha tahdimu al ilm, dafay màbb xam-xam. Wa taqta'u lisaana an qawlihi al xaq, dafay dog làmmiñ wa ba du mën a wax dëgg, dafay dog làmmiñ wa ba du mën a wax dëgg. Ñaare foo fekk yu mel noonu ñiy taxawali caaxaan ñu mel noonu rek la ñuy soxla. Boroom xam-xam bu ragal boo xam ne maanaam boo ko xuppee rek moom mu bàyyi la fi la nga nekk yépp, daal di wóoyal la fa affaire yooyu, ñooñu rek la ñuy bëgg. Bu ko defee ñu mën a continuer ci lañ nekk. Waaye bu dee waaye ngee koo xam ne moom mënu koo wax a wax a wax a wax a wax ba mu dellu gannaaw ci la muy wax, te it mënoo wax ba mu ragal la, ku mel noonu moom da leen di déranger. Léegi boobaa la ñuy def mooy ñooñu buñ fi bari, bu dee kenn lañ gisagul nañ ko éliminer balaa keneen a ñëw, waaye ñooñu buñ baree rek du si loolu du leen arranger, loolu bëgguñ ko ñoom. Wa taaxudu bi naasiyatihi ila xusuumihi fi xaalatin talfaxu bi sumumiha fi wujuhi salihina min ibadi. Noonu dafa jot wala? Naam. Loolu day tax nit ki wommatul daal ay ñi nga xam ne ñoom lay xëccool wala boog ñi muy xulool, ñi nga xam ne ñoo bëgg a taxawal safaan ba, tax ba nooy seen kanam ba nga xam ne mel noo xam ne ñoom dañ koy gañe gañe gu yomba yomba yomb. Lii muy wax nii day dem sax ba ci wàllu xam-xam. Fi mu ne nii ki nga xam ne dafa bëgg a taxawal dëgg ci xam-xam, am na ñoo xam ne seen caaxaan ñi ngi koy bëgg a taxawale ci caaxaan, ci dëgg, ci xam-xam, jaarante ci ay layanteeg yu mel noonu. Ki nekk ci xam-xam mu leer ne ko moom moo nekk ci dëgg, li Yàlla wax ak li yonent bi wax ci la bëgg a woote, Waaye néew kàttanam ci wàll wii ak ragalam, bu taseeg ñooña dana na kii kay moom moo ma dàq wax, wala kii kay moom kooka daal di wax a wax a wax ba wër ko, mel ne maanaam caaxaan ga muy défendre loolaay dëgg. Nga xam ne ku fa nekk moom da ngay yëg ne kii moom gañe na waa ji. Mu nekk naan xanaa kon kay ma seetaat téere yeeg, wala xanaa kon ma def nangam, te fekk moom moo yor dëgg. Waaye ak ragalam ak ñàkk a mën a taxaw ci waxtu wam wa nga xam ne taxaw ñeme la, loo moo ko yóbbee loola. Te fekk kookee def loolee bu tase woon ak koo xam ne moom ku dëgër la, koo xam ne xol bi dafa dëgër, moom mu éliminer ko lu yomb lay doon. Moo tax moom ragal moom baaxul ci dara, waaye nag ci xam-xam la gën a bon. Ragal baaxul ci dara, waaye ci xam-xam la gën a bon. Fukkeel ba muy aasiran hajru tarafuh, mooy nit ki gàddaay nag di ëppal ci rafet rafet lu meeg noos gi di ci ëppal. Mu ne laa tastarsil fi tanaumi wa rafahiya, noos geeg taar taarlu bi nee na bul ci bàyyandiku rek di ëppal. Fa inna al bazazata min al iman. Al bazaza mooy nit ki léeg-léeg nag muy wàññi di def ay mbir yoo xam ne dafay wuuteeg taar taarloo yu mel noonu. Masalan léeg-léeg muy dox sans soli dàll, wala léeg-léeg mu bàyyi yu bari yoo xam ne mbir yi noos la, du ci dëkk nag, waaye léeg-léeg. Nee na loolu min al iman, loolu ab xadis la, al bazazatu min al iman, xadis boo xam ne xadis bu wér la. Wa xud bi wasiyati amiri almuminin Umar ibn alxataabi radiyallahu anhu fi kitaabihi almashhur wa fihi wa iyaakum wattanaum wa zeyya alajam wa tamaadadu waxshawshinu. Nee na na nga jël ci li amirul muminin Umar ibn alxataab dénkaane woon ci téeréem bu siiw boobee ne wa iyaakum wattanaum, maa ngi leen di moytandikuloo ak di noos, mooy di topp rek xéewal yi rek, lu ne nga jël ca la ca gën a bari. Wa zeyal ajam, ak di col colog waa ajam, mooy ñi dul arab. Loola masalan ña nga xam ne ay arab lañ, ñoom am nañ col gu ñuy sol goo xam ne moom lañ leen xamee, ñu bàyyi ko foofa dem di sol coli ajamee ca jamono jooja, masalan colug waa Faris wala waa Ruum wala ñeneen. Bu doon ci jamono jii ñu nit ki bàyyi googa col di sol coluk ñeneen ña nga xam ne du ñuy arab. Déet, man li mu wax laa bëgg a firi ba pare door a dugg ci détail bi. Maanaam ku dul arab rek da la cee dugal. Moo tax Cheikh Uthaymin mi saraa téere bi dafa wax ne maanaam nañ sol coluk arab. Bu fekkee ne nag ñi nga xam ne du ñuy arab te doon ay jullit, nee na ñooñu dañuy topp arab yi. Loolu la wax. Wata maadadu mooy na ngeen dellu ca coluk Adnaan ga, mooy seen maam. Wax ji nag wax dëgg Yàlla muy wa zeyil ajam, buñ ci jubloo coluk ajam ya mooy ñu jublu ci yéefar ya, col ga nga xam ne ñoom rek ñoo ko jagoo, nga xam ne ku ko xool xam ne lii de yéefar yi ñooy soloo nii. Zeyul ajam bu dee ne dañ cee jublu la nga xam ne ay yéefar a koy sol ba pare jagoo ko, nga xam ne loolu moom seenu col la, ku ko gis rek xam ne lii ñoom ñoo ko moom. Loola moom lu ñu war a moytu la, ndax boo ko dee sol day dugg ci nuru nurulu yéefar yi. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum, ku nuru nurulu yéefar yi ah kooka yow ca ñooña nga bokk. Kon am na seeni xeeti yére yoo xam ne moom ku ko gis xam ne ñoom ñoo ko jagoo, seeni xeeti colin yoo xam ne ñoom rek ñoo ko jagoo. Boobaa moom ab jullit day sori loola balaa ñu koy boole ca loola. Mu des nag ajam yi nga xam ne du ñuy jullit, ay jullit lañ. Ajam yi nga xam ne ay jullit lañ mooy comme ñun ñi ñëpp. Ajam mooy ku dul arab, ay jullit lañ. Léegi ay jullit lañ ba pare nag am seeni aada ci wàllu col ak yu mel noonu, te col googa nekkul ne dara lu wuuteeg lislaam da caa nekk, waaye surut ya mat na.
Ca ñoom fa ñuy fañ ca ñoom ñooñee di ko sol, colu col gu yiwe la ca ñoom. Boobaa nag booba dañuy wax ne kon wax ji nga xam ne Umar Ibnul Xattaab mi ngi ko doon wax, bay boo ñu xam ne da koo jëmale woon ca ñam doon waxal muy arab ya. Ñoom la bañ ñu bàyyi seen aada dem di jële ca aaday ajam ya, rawatina jamono jooja ajam ya ñu ca bari ay yéefar la ñu doon, nga xam ne nuru leen daanaka jëy jëm rek ci ni nuru nuru lu yéefar ya. Waaye buñ ko bëggee firi texte bi ne jamono jii nit ñi nañ bàyyi seen aada yi toppi arabe ci seen aada, ah loola nag danañu dugalaat ci beneen kaa bu gën a gar, beneen kaa la ñuy dugal. Mooy kon daal day mel ne kon am mbirum arab daal dafa fés lool ci suñ diine ji, ba nga xam ne boo ci bokkee rek foo jaar yow sa bopp da ngay arabe. Te nag mbir mi nag demewul noonu, mbir mi demewul noonu. Kon ku ci ne sa aaday bopp la nga xam ne maanaam mooy seen aada ci ak col ak yu mel noona nag mën nga koy sol. Masalan fii suñu col masalan léeg-léeg day doon dara, mbaa mu doon ay bolog yoo xam ne bokkut ak arab yi nañ koy ñawe, mbaa ay forok, mbaa yoo xam ne daal suñuy coli bopp la yoo xam ne fii ci Afrique ñun ñoo koy sol. Boo demoon ci meneen réew ñoom it dañu am seenu col. Sa col googa nag bu la neexee mën nga koo fonk, ndax yu loola lislaam ayewu ko. Dëgg la nag comme neexoon it nga sol la arab yi sol, maanaam mooy seen simisi Alaaji ak yooyu kenn du la ko aaye, parce que col gu yiwee la te baax na. Waaye boo fonkee sa aada it bay sol la sa waa réew di sol it, loolu it baax na, loolu it baax na. Te it sax nag nit ki fa mu nekk nañ mel mu mel noona it, loola it day tax mu gën a mën a composé woog nit ñi. Tey masalan nit ki am na nu muy mel ci col ba nit ñi xaw nañ ko, duñ ko xaw a sax ñeme, dañuy jàpp ne kii daal dafa jéggaani mbiram yépp rek indi. Waaye nga mel nañuy mel ñoom, yor seen col yor seen yi, loola dana tax ñu gën laa ñeme. Waaye du bunt bu ñuy tëj ne ah bu kenn sol yére yële, waaye bu ñu waxee ne bu kenn sol yére yii, nañ xool rek li nit li gën a arrangé nit ki mu def loola. Bu dee ne daa bëgg a sol yére yi nga xam ne aw nitam moom la ñu sol, na ko sol, na xool rek la ca gën a yiwee muy sol loola, parce que xeet woo dem am na ñuy yére yu yiwee am yu yiwewul, na bàyyi yére ya ca yiwewul tey sol yére ya ca yiwee. Waaye duñ bëgg a wax ne ñi dul arab nañ daal di topp arab yi ci sol, di sol na arab yi solo, mbir mooma moom kon day daal di xaw a doy waar lool. Ci masala yooyu masalan koo xam ne dafa demoon ca arab yi foofa, masalan ka nekk ci Arabie Saoudi wala mu nekk ci réewi naar ya, boobaa ñu waxoon ko ne ko masalan sa yére réew am na ci yoo xam ne fii boo ko fi solee mën naa am da ngay doon ku ràññiku ba nga xam ne te mën na laa dugal ci libaasu shuhra ndax xamuñ ko fa. Booba xañ na ñu wax ko ne ko yenn yi moom mën naa am nga mën koo bañ a sol ndax nga bañ a dugg ci libaasu shuhra, ngir nga gën a mën a composé woog nit ñi solo la ñuy sol rek benn yoon, loolu moo gën a yomb. Waaye nag ka nga xam ne jóge na foofu wala mi ngi fii ci xeetam lañ koy wax nag mooy te ngaa sol li nit ñi sol rek, bu ko defee nga mën a composé woog nit ñi, ndax yii ci mbiri aada la bokk. Mbiri aada nag nit ki lu mu ci gën a dëppoog ay aada ñi fam nekk loola moo koy gën a yombal. Léegi nag mu des nag yére yi tubaab yi nga xam ne léegi tubaab yi ci boppam jagootuñ ko, waaye man nga ne yére yi àdduna bi la, maanaam ñëpp a koy solandoo, ab jullit dana ko sol, ku dul jullit dana ko sol. Yooye moom fa ñuy waxee rek mooy day dellu ci yiw ga ak ñàkk yiw ga. Waaye comme que dem na ba doon yére yoo xam ne libaasu suhra mooy yére boo xam ne boo ko soloon boo génnee koo romb mu xool la, loolu moom la ñuy tudde libaasu suhra, ndax na muy doone daal lu raar ca biir nit ñooña, loolu moom la ñuy tudde libaasu suhra. Yére yi nga xam ne kon ñépp a ko bokk léegi nga xam ne doonatul lu ay nit jagoo, boobaa àtte ba it day daal di dugg rek ci yére yi. Bu ko defee boo nekkee foo xam ne sol loola bokkul ca la ñuy xeebe nit, boobaa sol ko dara nekku ca, sol ko dara nekku ca. Masalan ka demoon ca réew yi tubaab yooyee bu solee kos, defe naa ne costume moom léegi nekkatul lu tubaab yi jagoo, déedéet, ñëpp a koy sol. Ah foofu bu ko fa solee kenn du ko fa xeeb, kenn du ko fa jam, na ko fa sol, mën na ko faa sol. Waaye masalan am na béréb yoo xam ne ku ko fa soloon dañ lay jam.
Ragal naa ne am nay béréb yoo xam ne ku fa soloon yenn xeeti yére yi moom dañ lay jam, wala boog dana am lu ñuy wax booba bu mu ko fa sol. Kon loolu day daal di delluwaat ca aada ja yi nga xam ne nit ñi miin nañ ko fii wala miinuñ ko fii. Léeg-léeg it mu dellu masalan ci nit ki ci boppam, wàccuwaayam ci société bi. Dafa am masalan ay wàccuwaay yoo xam ne ci société bi ki ko am duñ nangu masalan mu sol yenn col yi, waaye keneen mën nañ ko bàyyi mu sol yenn col ya. Booba it na sàmmonteeg mbir yooyu. Yooyu yëpp ci mbir yi aada la bokk. Aywa, mu ne wax saw sinu mooy nit ki daal di dund dund goo xam ne léeg-léeg dafay jéem a suufe suufelul boppam, bàyyi yenn xeeti noos yeeg yooyu, di dund goo xam ne mi ngi jóge ci xasin, mooy lu naqari wala boog loo xam ne lu dëgër la. Li muy bañ mooy nit ku nooy. Jumla yu mel nii nag buñ ko dee firi ci Sénégal moom nit ñi dañuy waaru, ndax réew mu mel nii nga xam ne nit ñi maanaam dañoo tal leneen, yooya wax ji daanaka amu fi place lool. Waaye ña ngi koy waxe ci réew ya nga xam ne nit ña léegi alal ja faa tuuru, ba nga xam ne nit ki dafay àgg ci alal foo xam ne kooku buñ ne koo sëg dundu deel wàññi, moom dana dégg wax jooja. Léeg-léeg nga gis nit koo xam ne na muy dundee, oto ba du bëgg a war lu dul modèle ba ca mujj a wàcc, kër ga du bëgg a dëkk lu dul ci palais boo xam ne dañ naan kii moo fi gën a cher kër ci dëkk bi yépp. Am numéro oto dong mu nangu cee def alal joo xam ne buñ la ko waxoon doo ko mën a gëm mukk ne lii ci numéro oto la ko def. Am montar ba muy takk ak yére ba muy sol na muy seereek weer ya muy takk ak yooye noona, nga xam ne daal day àgg ci xeetu noos foo xam ne dem ba nga xam ne daanaka dox sax du ko bëggatee def. Fu muy dem fu ne rek maanaam buntu ba buntu oto lay dugg, nekk ci xeetu dundin goo xam ne kooka la ñuy waxal ne ko déedéet, wàññil, wàññil. Waaye fii moom suñu réew mi dañ ñoo war a yokk leen tuuti, yokk leen, ndax daa xaw a metti. Bu ko defee ñu ne yokk leen, ëpp na mbir mi fi ngeen ci toll, ëpp na, wàcc, yokk leen. Ñeneen ña nag ñu ne leen wàññi leen. Moo tax wax ji buñ ko jëlee bëgg koo indiwaat fii ñun dañuy xaw a sonal, parce que la ñuy dund metti na, la ñuy dund metti na. Defe naa li ci des nag buñ ko jëlee dafa xaw a gudd. Defe naa ne mën nañoo taxawani fii, bu dee ne am na ñuy laaj incha allah ñu doy. Aywa, naam.